Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo leen di nuyu, di leen jaara, di leen baalu ak di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Donc tey dañoo ñëwaatoon ci secret de famille yu am solo, ay sunguf yu baax. Tey nag ñoo ngi leen andiloon kaaraange yow ci wàllum cat. Ku nekk xam na ne cat moom baaxul. Cat bu la xasee jàpp, lépp loo xamante ni song nga ko, doo ci gis sa résultat. Toujours lépp loo song day yàqu. Ku nekk xam na ne cat baaxul ci góor, ci jigéen, ci mag, ci ndaw, lépp. Mooy sunguf bii nii baax na ci cat lool. Moom nii moom lañ leen andiloon tey. Képp koo xam ne dem nga ba xam ne yow mii cat moo la sonal ak ci lu mu mënti doon, ñëwal, sunguf baa ngi nii. Boo ñëwee, incha Allah, fii ci kër sëñ Maam Cheikh Ndiaye Cité Damel, incha Allah rabbi lépp dina baax. Beneen bi moo nekk nii. Képp koo xamante ni ngelaw saytaane daf laa sonal ba nga sentir ko ci sa yaram, ndax bu ñu waxee ngelaw saytaane moom ëmb na lépp. Des fois di nga gis koo xamante ni day wéet ci néeg foo xamante ni moom rek moo fa nekk, muy góor muy jigéen, di foowee awraam, te loolu mën na la andil ay jafe-jafe. Wala léeg-léeg ngay gént ay gént yu bizarre. Boobu bii moo ci ay muy sunguf bi, danga koy suudoo, incha Allah rabbi Yàlla dina la jàppale si lépp. Wala des fois bu la jàppee, lépp loo xamante ni danga cee dugg rek defet nga ciy gis. Loolu yëpp mbirum seytaane moo koy waral, te ku ne xam na ne tamit baaxul. Moo ngi nii, xool leen ko bu baax, fii ci kër sëñ Maam Cheikh Ndiaye Cité Damel ba tey. Beneen bi moo nekkaan nii, bii moom bi ñu waxee mooy wàllu bayre. Képp koo xamante ni yaa ngi ci marché di jaay ak loo mënti jaay, nga bëgg ci Yàlla def ci wërsëg mu jar, lépp loo jaay mu jar, mooy nii, mooy bayra bi, muy góor muy jigéen nag. Képp koo xamante ni soxla nga ko, yitteel na la, boo ko utiliser, incha Allah rabbi doo am lenn loo ciy réccu. Des fois nga nekk ci marché, nekk ak sa moromu doomu aadama muy jaay, ngeen bokk même li ngeen di jaay, mais tant que jeexalul rek yow doo jeexal. Donc bii moo ci gaaw, boo ko utiliser, incha Allah rabbi du yem sax si bayra rek, mais si buntu wërsëg yi lépp dina ubbeeku ba nga yëg ko, incha Allah rabbi. Beneen bi moo nekk nii, ubbeeku bi. Ubbeeku nag buñ ko waxee ëmb na lépp, ndaxte des fois di nga tëju, sa wërsëg day tëju carrément ba di nga toog banque banque boo xam di nga am say soxla boo ko lijjanti, mais doo ko mën a lijjanti parce que amoo loo koy lijjantee. Bii nag boo ko utiliser muy ubbeeku bii, incha Allahu rabbi bu gaaw la, tey di nga gis résultat bi bu baax a baax a baax. Lii lépp ñuy indi pour jàppale ci suñu mbokki jullit ñi rek, ndax loolu moo ñu fi tax a toog. Bu ñu waxee secret de famille yu am solo, ëmb na lépp. Donc kon sama mbokki jullit yi, sama mbokki jigéen ñi, sama kilifa yi yëpp, maa ngi wax ak yéen pour ngeen daw fii ci ñëw ci Cité Damel, kër sëñ Maam Cheikh Ndiaye. Incha Allahu rabbi bépp coono boo leen am ak jàngoro yoo leen di jàmbat, incha Allahu rabbi dina saafara. Donc lañ leen di répété waatal numéro bi rek, ku ci bëgg ak kum ci yitteel rek, da ngay woote ci 78 138 38 70, 78 138 38 70, 77 861 77 61, 77 861 77 61. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen delloowaat nuyu bi ak ziar bi bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.